Jérôme Bandiaky ak ki nga xam ne moo nekk Sakourika, moo nekk le frère de l'ancien ministre Doudou Ka. Ñoom ñaar, bu dee Jérôme Bandiaky, le procureur mu ngi requiert 5 ans de prison ferme. Bu dee Sakourika nag, le procureur li wax mooy que ni 3 ans. Ñoom ñaar daanaka dañu doon toppee soriwul, parce que Jérôme Bandiaky, yaakaar naa ñu ngi ko toppee woon usurpation de fonction, détention d'armes ak yaakaar naa li nga xamante ni si moo daal di nekk détention, trafic illicite d'armes, usurpation de fonction publique, civile ou militaire ak escroquerie surtout portant sur les avantages de l'État ainsi que pour des manœuvres et actes de nature à compromettre la sécurité publique. Keneen ki, yaakaar naa muy Sakourika, li ñu ko doon toppee mooy li nga moo nekk détention d'armes sans autorisation ay trafic d'armes aussi moom leen topp. Est-ce que jàppoon ni peine bi dafa xaw a diis loolu?
Waaw, mais xam nga peine moom, procureur lu ko neex sàkku. Waaw, mën na procureur moom mën naa sàkku lépp, mais nag le magistrat de siège bi toog di président bi, moom mooy choisir. Procureur mën naa sàkku lu nekk, mën naa ñëw sax jox leen suuf suñu def. Loolu moom du lu grave. Li ma d'accord mooy Sakouri, maa ngi moom ñoo bokkoon nekk.
Yéen a bokkoon nekk.
43 la nekkoon, sama néeg moo nekkoon ci kaw néegu Sakouri. 43 moo ne ci 48, moo ne ci kaw 43. Maa ngi moom dañu doon nekkandoo cour, dañ doon waxtaanandoo, dañ doon naandoo ataay, dañu doon demandoo téléphone, dañ doon demandoo fépp. Sakouri moom mën naa wax ne 6 mois yi mag Sakouri ñoo nekk. Arme bi nee na ci papam la ko jëlee woon. Xëy na arme boo jëlee woon ci sa papa, mën naa am kayit yi réer la wala dara, ndax ndono la ci waajuram. Xëy na bu ko jëlee jox ko Jérôme Bandiaky, yaakaaroon naa ne bu doon réew wuñ jàmm rek dem, ndax arme boo xam ne musul rey nit, deful dara lu ñaaw. Dem Jérôme Bandiaky tamit, man li ma metti ci dossier Jérôme Bandiaky mooy li ñu tuumaal Jérôme yëpp. Jérôme daa bind jox ma, bind laa wax de. Jérôme dafa bind jox ma, waxul rek jox ma. Dañoo dem toog maak moom, mu bind ñi liñ ko doon tuumaal yëpp. Jérôme daa bind jox ma, bind, maanaam ànd ci xol bu naqaree. Xam nga Jérôme Bandiaky mooy kan? Jérôme Bandiaky moom la, moom moo amoon, moom la Macky Sall utaloon, moo amoon benn financement de 32 milliards. Li tax gars yi ragal ko nii di telli telli, Jérôme Bandiaky li mu doon def, defu ko woon pour APR, defu ko woon pour kenn. Jérôme Bandiaky da ko doon defar pour njariñu Sénégal. Jérôme Bandiaky dafa dem ci Poutine.
32 milliards pour lan la
Poutine util ko une financement de 32 milliards. Xam nga lan la ñu doon def? Sénégal amul assez d'armée bu mën a sécuriser dëkk bi. Afrique dañu war a def ay intervenants ci yeneen dëkk yi te amuñu armée bu doy pour intervenir ko. Ñun nañ créer benn armée républicain boo xam ne day nekk sous tutelle de l'armée nationale du Sénégal. Poutine wutal ko benn financement de 32 milliards pour ñu am ay chars de combat, am lépp, am ay xale Sénégal yi dem ñu dugal leen quartier. Comme ni ngay toogee nii di wut ay garde corps ak yooyu, ay góor yi dootoo ko am. Maanaam ñooñu dañuy dem yóbbu leen formation d'armée, ñu am xam-xam. Léegi booy demati màggal Touba, léegi nga vider Dakar ba du am sécurité, da ngay jël lenn ci armée bi ñu yore commandement bi, nga jël ñooñu def leen renfort sécuritaire. Su fekkee jihadistes yi songati nañu ay pays Sénégal tey, da nga mën a jël armée boobu renforcer ko frontière bi, ba frontière bi am armée. Maanaam intervention buy amati, da ngay jël ci armée boobu, armée boobu fay leen location, yóbbu leen. Bu ko defee mu nekk armée privée boo xam ne day nekk sous tutelle de l'armée nationale du Sénégal. Loolu la Karim, loolu la Jérôme Bandiaky demoon uti ji ba am un financement de 32 milliards. Ba pare Macky Sall utaloon ko benn terrain bu 5000 mètres carrés pour ñu installer fa loolu, ndax loolu baaxul na Sénégal. Bu fekkoon ne ñun ñoo continué woon ci pouvoir bi, heure bi Jérôme jëlaat na lu mu gàtt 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 1500 agents yoo xam ne dañ leen di yóbbu, former leen, ñu am tous les matériels de combat et de sécurité pour Sénégal. Mais ñooñu ordre yi ñuy suivre mooy ordre armée de la nation. Léegi un Sénégalais bu am benn société privée bu mu am ak ay partenaires, ba lever 32 milliards, 32 milliards yooyu 1500 Sénégalais waroon ci liggéey. Ñu woon di dem di intervention ci dëkk yi nga xam dañu am ay jafe-jafe, dañu woon di intervention ci menace jihadistes yi, dañu woon def ci intervention màggalu Tuubaa bu amee ñi dem. Service sécurité bi yëpp àndandoo ba nga xam ne armée boobu sax boo ci bëggee jël sécurité sa kër, yow fa ngay jël sécurité sa kër pour ñu mën a noppal état du Sénégal ci nombre de fonctionnaires yi am. Jérôme Bandiaky loolu lañ xañ Sénégal, maanaam 32 milliards lañ xañ Sénégal. 32 milliards de financement, une armée républicaine kii at kii Wagner. Moom la kii créé. Poutine ak ño Russie am nañu armée républicain boo xam ne du armée nation bi. Su ñu nekk sous tutelle de l'armée républicaine, lan la yàqal Russie? Da nga mës a gis armée boobu dem di song Russie? Bi Russie demee di guerre, mais armée boobu la jël pour renforcer ko. Te armée boobu dañuy agir ci yeneen dëkk yoo xam ne da leen jël pour dimbale leen. Léegi tey jii ñooñu bu ñu ko soxla woon rek, France bu bëggee dimbali benn dëkk africain, mën na ne man kat mën na maa bañ a déplacer samay soldats, mais naa dem ci armée républicain bi nekk Sénégal, loué fa 100 soldats wala 200 soldats ak seen i oto, yóbbu leen ñu dem jàppaleel ma Mali, parce que Mali mu ngi am jafe-jafe. Amérique mën na ko def suba, mën na ko def suba. Ñooñu ñaata emploi lay créer, ñaata alal lay régénérer waat di ko dugal ci biir réew mi quoi. Maanaam ñi ñu jàpp ci biir kaso bi, kenn ku ne bu ñu la waxee ne ko Macky Sall amuloon dof, bu ñu ne dafa occupé woon benn kër boo xam ne illégal la, da doon garde corps la woon, ñu joxoon ko këru ancien président, ancien Député wu Assemblée nationale. Kooku dëkkul ci kër gi, jox ko Jérôme Bandiaky. Loolu ay tappaleeki caaxaan kese la. Loolu nit woo ci mën a tëdd kaso 2 at ci biir kaso bi tëdd. Loolu ay tappaleeki caaxaan la. Jérôme Bandiaky mu ngi di entraîner, leer nañ, di kaf, di ree, nekk jàmmam ci biir kaso bi. Ñiñ ko jiiñoon ne da leen rey sax, dafa maa bindal nan la bokkee ak ñoom. Billaay, mbokk deret gu jege lañ bokk. Li tax nag tapet bi ragal ko, xam na ko, ñoom ñaar ñoo bokkoon ko, ñoo bokkoon école. Ousmane Sonko, Jérôme rek la ragal. Waaw, mais Jérôme, mais Ousmane Sonko on assure, Jérôme sa mbokk la, yéen a bokk dëkk Casamance. Affaire gentleman la. Heure bi bu fekkoon ne Jérôme Bandiaky génn na, armée républicain boobu ñu installé ko. Ñu am ne, mais nag comme ñoom ay association malfaiteur lañ, sa manifestation yi doon taal ba yàq alal réew mi, 246 milliards, 89 personnes dee ci. Xëy na bu fekkente ne Jérôme Bandiaky créé na armée boobu nga xam ne am na 1500 agents, bu fekkente ne ñooñu da nga na sa parti dañoo naan te taal réew mi comme ni ñu ko taalee woon. Xëy na bu armée boobu ñëwee intervenir, sa waa ko duñu mën taal fenn. Kon xëy na peut-être loolu moo tax sawoo leen ci Jérôme Bandiaky. Mais Jérôme Bandiaky daal, damaa bëgg Sénégalais yëpp jàppale ko. Il a un financement de 32 milliards avec Poutine, avec une terrain de 5000 mètres carrés pour créer une armée nation républicaine qui nekk sous tutelle de l'armée nationale du Sénégal. Loolu moom, ñii ñi libéré ak ñi dem mun ñu leen a téye, ñooñu ñëpp, te bu ñu def formation ci armée bi la ñuy defee formation nation, ñu jël leen, détaché leen, yóbbu leen ci armée républicain ba. Boo amee sa ngénte, soxla ay agent, dootoo am ay sécurité gros bras, amatul. Léegi li amati mooy képp ku bëgg a defati agence de sécurité, da ngay dem dugg ci armée de la nation. On a 32 milliards de financement pour ça. Jérôme Bandiaky, Macky Sall dimbali woon na ko ba mu am loolu, parce que Macky daneel état du Sénégal attan na lu mu jël ci ay fonctionnaires. Su ñu amee ay armée républicain, ASP mi sax du am. Man ASP du am. Donc kooku lañ jël di laajte 5 ans ci moom. Tey ñu dem téye ko ci kaso bi, xamatuñ lu ñu koy toppee. Benn jigéen ñëw naan ko: "Da nga maa bëggoon a violer 2022, da nga maa bëggoon."
Xëy.
Imagine tëj nit ba mu neex la, amoo dara loo koy toppee, nga dem wommatee fee beneen jigéen, ñu ñëw extraire a génne ko, mu daal ne ko: Da nga maa bëggoon a violer 2022, da nga maa bëggoon a violer quoi." Maanaam yow ki la doon violer 2022, Adji Sarr moom porté woon na plainte, ñu dem ci yoon. Kooku moom porté wul plainte quoi, daa bàyyi ba 2024 bañ jot pouvoir bi, bañ jàpp Jérôme Bandiaky, nga ñëw ci kaso bi ne ko: "Da nga maa bëggoon a violer." Yow da nga loolu aji feebalul. Ñu bëgg, parce que ñoom ragal nañ Jérôme Bandiaky ba bëgg koo tegal dossier viol, parce que boobaa dañ naan dossier viol dafa yàgg. Mais suñu magistrat de siège yi, tuumaalal nit lu la neex, yow procureur sàkk lu nekk, mais on a des magistrats de siège très indépendants. Ma wax Sénégalais nañu soutenir Jérôme Bandiaky, ndax Jérôme Bandiaky, 1500 agents policiers yooyu nga xam ne nan nañ leen amaat armée nation boobu. Yéen ñi bëgg armée doon ay Sénégalais te ñàkk liggéey, ñu am ci population boo xam ne 75 % ay ndaw lañ, yéen ñooñu mën ngeen a am 1000 chance bokk ci armée nation boobu.
Ok, merci beaucoup. Merci beaucoup Ablaye Ndiaye, merci aussi yow bokk internet. C'est un plaisir ma dalal la ci kër gi, di la jaajëfal bu baax a baax, di la bàyyi nga tàggatoo bokk internet yi ñu ngi seetaan.
Waaw, di tàggatoo ak mbokk internet yi yëpp nag, di ñaanal Sénégalais ak Sénégal.